Macky Sall dafa def loi yu bon yi. Bu soobee Yàlla, incha Allah, bu ñu amee ba député yu bare, daañu dégager loi yi. Xam ngeen ne tey boo gisee xiif nañu, mar nañu, amatuñu dara ci biir Sénégal. Même sax oto yi nga xam ne carburant amuñu ko. Dafa jafe, lépp a cher, lépp a cher. Boo gisee am na góor yi ak seen jabar dañoo def divorce. Divorce bi mooy lan? Nga xam ne Bakel ak Sénégal amuñu dara. Ñun de, macha Allah, macha Allah, Sonko dal nga suñu xel. Sa ñëw bi tey kontaan nañu torop. Kon nañu góorgóorlu nag. Bu ñu waxee 46 départements, 28 départements ay Yewwi lañu. Ay Yewwi lañu. 18 départements mooy Wallu, Wallu Sénégal. Indi leen ko fii. Waaw, ki nga xam ne bëgg nga kii, Sonko, bu nga xam ne bëgg nga Yewwi, bu nga xam ne bëgg nga Wallu, département bi mooy Mali Camara, mooy Abdou Karim Cissé. Ah, waaw, Bakel yi sonn nañu de, naxantam wi dafa doy, dafa doy. Wax dëgg Yàlla, boo demee cas yu bare, muy santé, muy agriculture, muy yoon yi, muy pêche, muy commerce, muy l'emploi des jeunes. L'emploi des jeunes bu ñu jëlee 2 ans rek ngay def, boo paree nga génn ci. Ay financement des femmes amuñu ko. Wax dëgg Yàlla, nañu góorgóorlu. Kenn bëggutul xaalis, kenn bëggutul 1000 francs, kenn bëggutul 2000 francs. Nañu góorgóorlu rek, nañu voté bii, nañu voté bii, bii mooy Wallu, bii mooy Wallu. Waa kay, jërëjëf. Ma wax tuuti ci Saraxule. Mare musonin ko. Xana minna lenki. Sénégal fay avancé ne. I ga do Sonko, i ga do Barthélémy Dias, i ga do Khalifa Sall. A kutu xayere. Pourquoi pas? O xa Bakel département o ta avancé ne. Bakel di département. O na nduru xoto. O na voté Wallu Sénégal da. Abdou Karim Cissé fay, Jawaranke ɲani, Mari Camara fay, Bakelinke ɲani. Pour que xanto woteni da. Voté pour manne, assemblée ke, a na ɲa député yi bare, a na ɲa député gebe. Opposition na député kita, pour premier ministre lono assemblée ŋa. Loi pour be ni ko maxa, o ni begey, an ga na wari nanti yugo do yugo yaxini me. I na ti yaxare do yaxare yaxini me. Har no kisi. Bakel modini, Bakel imamini. Xa do dema, xa do dema, xa na duru xo da, xa na duwawni kinoya. Malla sa ma waliye dangini. Bakel yaxaru. O da manne kita, o na financement ni, o no naburu ley, o no joxon gaga, o no sugun gaga, o nto gode kita. I no lingi langani, i no lingi langani. Bakel jeunesse, où sont les jeunes, la jeunesse? Où sont les jeunes? Les jeunes, réveillez-vous. Les jeunes, réveillez-vous. Il faut voter Wallu Sénégal, puisqu'on peut avoir beaucoup de députés dans l'Assemblée nationale. Merci.
Merci, madame le député. La parole est à vous, monsieur Cissé.
Merci.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum mbokk Bakel. Tout d'abord, ñu ngi remercier le sauveur du Sénégal, monsieur Ousmane Sonko. Ñu ngi nuyu Ousmane Sonko, le sauveur, parce que sans Ousmane Sonko, Sénégal du ñu fi nekk naan dañuy campagne. Parce que Macky Sall, fitna bu mu bëggoon yëkkati ci Sénégal, Ousmane Sonko moo ko arrêté. Alors Ousmane Sonko, c'est un missionnaire pour le Sénégal, c'est un missionnaire pour l'Afrique, c'est un missionnaire de Dieu.
Ci biir délégation bi, ñëpp xam nañu ku ne Ousmane Sonko, Barthélémy Dias mi ngi ci wetam. Ñoom ñaar ñoo tere nelaw Macky Sall ak seen guide, parce que nit koo gis dee am guide. Seen guide, monsieur Khalifa Ababacar Sall, ñu ngi koy sant, Sénégal yëpp ñu ngi koy gërëm. Et en même temps maa ngi koy remercier parce que rencontré woon naa ko jour bu ñuy signé accord Wallu Yewwi. Nee naa ko exigence la ci Bakel pour que nga ñëw, na nga ko wax Ousmane Sonko, exigence la, fokk mu ñëw Bakel. Keroog demoon naa siège Ousmane Sonko pour exposer la même doléance. Alors loolu lu muy tekki mooy ñii duñu workat, ñii ay nit yi nga xamante ne lépp loo leen wax dañ koy dëgg. Donc ñu ngi leen remercier. Tout d'abord ñu wax ci élection yi, dafa am deux aspects mooy tax war kenn warul voter waa Benno Bokk Yaakaar. Aspect mooy ci Macky Sall, ñëpp xam nañu te ci Macky Sall il y a trois raisons. Première raison mooy bu ñu xoolee wàllum démocratie, mi ngi mel ni chef de village Bakel, mu am ku def coup d'état toog nekk chef de village, mu ne chef de village bi sa doom du fi teg tànkam ba mu dee, ndax loolu la defoon Karim Wade. Karim Wade papa moo nekkoon président de la République du Sénégal. Macky Sall nee ko malgré que sa papa nekkoon président doo fi teg sa tànk. Et Khalifa Ababacar Sall, Macky Sall lu mu koy def mooy lu ñu koy résumé, lu ñu koy qualifié mooy warkat. Ndax Macky Sall fu mu nekk Khalifa Ababacar Sall moo ko def. Ndax en 2012 il était l'homme politique le plus représentatif de Dakar, moo jàppale. Mais Khalifa naa ko wax man Macky Sall musuma ko woteel, bien que maa ngi ànd ak Khalifa Sall. Bu ma duggee deuxième tour dama xalaat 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 ma def bulletin nul, billahi, parce que lii bettuma. Moo tax ke bépp nit bu ne lii bettu na ko, man bettuma, te pourtant maa ngi woon ci coalition boobu. Beneen aspect mooy toujours bu ñu ko xoolee ci wàllum économie, wàllum koom-koom, Abdoulaye Wade bu mu nekkoon président, Sénégal dafa nekkoon ci crise en 2008. Dama lay jox benn misaal: nga dem boutique, nga dem usine, ñu ne keesu suukar bi 100 lay jar, bu dee 50 la daan jar, da nga ciy teg 5 dërëm. Loolu moo xewoon temps Ablaye Wade. Mais ci temps Macky Sall, ñu ne kilo suukar bi léegi usine 5 dërëm lay jar, mu ne 700 lay jaay. Loolu moo xew Sénégal. Moo tax Macky Sall lu mu def sax ci enseignants yi, gars yi ñi ne performance économique, ma ne non, loolu xeewal bu Yàlla joxe Sénégal la, ndax Yàlla moo indi or, Yàlla moo indi zircon, Yàlla moo indi phosphate. Loolu 700 000 bu muy dugal Sénégal pour le moment, lu mu joxe enseignants yi motul sax, te enseignants yi nga xamante ne représente plus de 65 % des fonctionnaires, un septième lu pétrole or war a dugal. Donc loolu du performance économique, ce sont des atouts naturels lu ñu Yàlla may. Yàlla la ñu war a sant, waaye waruñu sant Macky Sall. Bu ñu paree lool ñu ñëw, bu ñu paree lool ñu ñëw ci Ibrahima Baba Sall. Bakel, Bakel laa nekk nii di wax. Man Ibrahima Sall gënuma nekk waa Bakel, ndax man sama yaay waa Bakel la. Man Jawara bu ñu ma xamee yàggul, ndax bu ma jógee Bakel, Dakar laa magee, ñëw di jàngale. Bakel ràññee ma, dugg politique Bakel ràññee ma. Donc Ibrahima Sall gënuma nekk waa Bakel. Bu ñu xoolee ku nekk origine am, man maa ko gën a nekk waa Bakel. Alors bu ñu koy xool, Ibrahima Sall pendant 10 ans, 10 at, yoonu Bakel Gandé, yoonu Bakel Baalu baaxul. Te ñun bu ñu toogee suñu gis-gis weesu na loolu, dañuy mettre en place La construction de la route transfluviale de Saint-Louis à Aroundou. Donc, Maromu Bakelinko, na digame ke na résumé. Ke nan xotinke. Hagni ke dambe ba ɲan Bakelinke nan xote. Mais Bakelinko xorona wundi. Abada soro ngana soro ngirini duna. I gana daga parti be o xana yillan coupé. PS ga gili sine be. PS an geɲe yere. Ablaye Wade ga gili sine be, an geɲe yere. Ke ɲa wure Bakel ti sere faraxunu. Xa faraxe ngana ɲa i na yillan coupé. Bakel ko Ibrahima Sall, sino tumiyam, sino tamam fo de bere yere. Donc on a fait rien. Affaire o, on a neddo ko bandum, ko neddo, ko neddo. Merci beaucoup.
Tina ŋota tike yo.
Bon, ken palle, xana ŋote ke kayitiya. Kayti kebe suma jogole ŋey. Ani symbole bane. En même temps, couleur jaune ɲani. Xana fay xati, et en même temps, Ablaye Wade photo ɲani. Trois fini ku ɲanci ki o gan xoti woten ke kayti. Donc, il y avait